بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بالله من الشيطان الرجيم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته، لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقرا وهو عليهم عمى. أولئك ينادون من مكان بعيد. ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. إليه يرد علم الساعة وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه. ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد. وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. ونسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا منه. أيها الإخوة المشاهدون في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Yàlla tabaaraka wa taala, cant bi nga xam ne méngoog na kawem ak màggaayam, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti ci moom xéewalam ak yërmandeem, moom ak njabootam ak mboolem saxaaba yi ak képp ku ngoñ ci sunnaam ba bés pénc, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala booleñ ci ñooñ. Ndax Yàlla tabaaraka wa taala wax na ci Alquraanul Karim: "Wa man yuti illaha wa rasula faqad faaza fawzan azima." Képp ku topp Yàlla, jaamu ko, bañ ko bokkaaleeg dara, waaye mu topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tënku ci sunnaam ak njàngalem, mboolem jaamu Yàlla bu muy jaamu Yàlla mu defee ko ni ko sunna jàngale, Yàlla nee na kooku de texe na, mooy bu faatu am na chance Yàlla dugal ko àjjana. Kon Yàlla na Yàlla boole ñiy topp Yàlla, di topp Yonent bi, di topp képp ku ñu topp lu Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi may seetaan ci Majlisi TV Islam, maa ngi leen di nuyu, Nuyu islaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala defal ñu tawfiq, defal leen. Di sant Yàlla mi ñu may ñu fekkee at bu bees ci atu julliti, fekkee ci weer yu gën a màgg, yu weer yi nga xam ne ci weeru yu Yàlla màggal, mooy ñeenti weer yi tudd shahrullahi, shahrul hurum, mooy weer yi nga xam ne Yàlla daf ko màggal. Ndax weer yi islaam 12 weer la. Suñu Borom dafa seppi ñeenti weer, daal di tudde weeru ashhurul hurum, mooy weer yi nga xam dafa am worma, dafa am dayo. Dañuy tere nit ki muy tooñ wala muy xeex wala muy def ci weer yooyu mooy Yàlla. Donte waxtu bu nekk dañuy tere nit ki muy def naka sudul noonu, waaye def ko ci weer yu mel ni dafay nekk lu grave, lu doy waar la. Kon nañ ci bàyyi xel. Rawat na ñu ngi ci weer bu mag, weer bi nga xamante ne woor ci fukkeel fan bi, Yonent bi salaa sallam daf ñu ko soññee. Ndax laaj na Yonent bi salaa sallam, gannaaw weeru koor, ban koor, gannaaw weeru koor, ban koor moo gën gannaaw weeru koor? Dafa ne asiyaamu shahrullahi almuharram, moom mooy woor ci weeru Yàlla bu ñu wormaal, mooy weeru Tamxarit. Doy na màggaayam, Yàlla jël na weer bi taf ko ci turam. Yonent bi tudde ko shahrullahi almuharram, mooy weeru Yàlla bu ñu wormaal. Yonent bi salaa salaam daawoon na woor fukkeel fan bi, soññ na nañ ko woor, ndax nee na képp ku woor fukkeel fan bi, Yàlla tabaaraka wa taala mun na ko jéggal bàkkaaram lu tollu at. Laata li ko Yàlla di ko yónni sax, ceddo yi daawoon nañ ko woor. Lislaam bu ñëwee ba nga xam ne lislaam dikk na, Yonent bi daawoon na ko woor, mu dem ba saa farata la woon ci njëlbeen. Ba nga xam ne suñu Boroom tabaaraka wa taala faratal na weeru koor, ci la ñuy yëkkati bésu fukkeel fan ci weeru Tamxaritu, farata bi def ko lu ñu sopp. Yonent bi gàddaay Madina di ko woor, mu fekk yahuudi di ko woor, mu laaj leen: "Waaw, lu tax ngeen koy woor?" Mu ne: "Bis bu baax la, bis bi nga xam ne ci la Yàlla muccal Muusa ci pexe Firawna, lu tax ñu koy woor?" Mooy ànd ak ñoom di woor ba ci mujjantel dundam, ci la yéene at bi di ñëw dina woor neuvième jour ngir mu wuuteeg yahuud yi. Ndax Yonent bi daawoon na wuuteeg yahuud ak nasaraan yi ci mboolem jaamu Yàlla bi nga xam ne bokk nañ ci, ci melokaan bi daawoon na wuuteeg ñoom. Waaye Yàlla tabaaraka wa taala dogal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam at boobu fekk ko, at bi di ñëw fekk ko ci kaw suuf. Mu nekk sunna bi nga xam ne Yonent bi daf ko mébétoon, mu nekk sunnatu tamanni. Kon sunna la nit ki woor neuvième jour bi ak 10e jour bi. Waaw, bu fekkee ne amul jot moom, na fexe ba woor 10e jour bi. Kon yal na Yàlla may ñu fekkee ko. Dimanche ak lundi la. Dimanche mooy neuvième jour bi, lundi mooy 10e jour bi. Kon yal na Yàlla may ñu fekkee ñu woor ko. Kon ñu ngi delluwaat ci suñu tafsirul Qur'anul Karim, di ñaan Yàlla tabaaraka wa taala may ñu dégg Alquran déggin bu mucc. Mboolem ndigal yi ci nekk, yal na Yàlla wërsëg ñu jëfee ko, waaye mboolem tere yi nga xam ne suñu Borom daf ko tere, yal na Yàlla wërsëg ñu sori ko ngir ñu am ci ngërëmal Yàlla. Ñu ngi taxawoon ci fi Yàlla tabaaraka wa taala di dëfën yonentam ci wuute bi nga xam ne yéeféer yi ñu ngi doon wuuteeg yonent bi di ko saboote, su waxee ñu lànk wooteem. Yàlla ne: "Wa maa yuqaalu laka", duñ la wax, "illa ma qad qiila li rusulu min qablika", lu dul li nga xam ne waxoon nañ yonent yi njëkki. Yonent yi njëkke ba ñuy woote jëme ci yoon Yàlla, saboote nañ leen, xas nañ leen, ñii dóor nañ leen, ñii am na ñam sax rey nañ leen. Ku mel ni yonent Yàlla Zakariya dañ ko rey, ak yonent Yàlla Yaxya, yonent Yàlla Ibrahim jël nañ ko sànni sawara ngir tawxiid. Yonent Yàlla Muusa, Firawna amul lu mu ko tegul ak waa Bani Israil ngir woo bu mu ko woo jëme ci Yàlla tabaaraka wa taala, ba Firawna jël décision daf koy rey, ci la Yàlla alak Firawna. Kon lépp lu ñu la saboote wala xas la yonent bi, na nga muñ, dékku lool, continuer sa woote, xamal ne yonent yi jëkk yi lor nañ leen ci kàddu, amul li ñu leen waxul, waaye Yàlla may na leen ndam ci lool. Waaye ànd ak lool, inna rabbaka, wér na sa Borom tabaaraka wa taala, La zu magfiratin, mooy boroom njëggal képp ku tuub dugg ci lislaam, wala képp ku doon def naka sudul noonu, boo tuubee rek Yàlla def lay jéggal. Moo tax lislaam day jéggal lépp lu nit ki defoon avant muy tuub. Xataa bu doon bàyyi ay julli sax, donte da nga gis nit ku doon sàggane ay julli, toog ay at at, Yàlla dogal mu tuub di góor-góor, ñenn ñi dafa war a fay, déedéet. Donte Laxdari, boroom Laxdari bi ne dafa war a fay, déedéet, ndax ñëwul ci sunna lool, sunna digul lool. Ndax yonent bi naan islaam yajubbu maa qabla, lislaam lépp lu nit ki defoon daf koy effacé. Kon ki doon sàggane bañ a julli, na jël décision, incha Allah, bis ni ki te ba keroog muy dem dajeek borom bi, day continuer julli, di bëri di naafila. Naafila yi muy def, incha Allah, loolu daf koy fànkal njuumte yi mu defoon, mais kenn digalu nañ ko fay. Donte boroom Laxdari bi ne nañ ko fay, mais amu ci dalil. Boroom xam-xam lépp lu mu wax ci diine te amu ci dalil, wax dëgg Yàlla kenn waru ko topp ci loolu, ndax dalil mooy li Yàlla wax wala li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Amul kenn kuy sañ di wax nit ñi ne def leen nangam ci ndigal ci diine, waaye bàyyi leen nangam ndigal ci diine, lu dul ci Alxuraan ak sunna, lu dul waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala mu nekk li nga xam ne ahkaam la, boroom xam-xam yi daal di étudier, mu méngoog benn xew-xew wala benn àtte bu xewoon ci jamono yonent bi, ñu bokk cause, ci lañ koy xiyaas ne li araam na ndax nangam nangam. Kon Yàlla boroom jéggalaa kon la, waaye zu iqaabin alim, ku boroom mbugal bu metti la, ñeel ki nga xam ne dafa fétërlu, ñeel ki nga xam dafa sax ci moy Yàlla, wala ñeel ki nga xam dafa sax ci weddi Yàlla ba faatuwaale ci lool, Yàlla mbugalam dafa tar. Kon mbokk mu baax mi, yow mi may déglu, dangay jaamu Yàlla ci ñaar: di yaakaar yërmandeem, di yaakaar njëggalam, moo lay puus ngay bàyyi mboolem lu mu doon tere nga tuub, waaye di góor-góorlu, yërmandeem jooju bi nga yaakaar moo lay puus ngay def li tax ngay am yërmande Yàlla ëllëg yowmal qiyaam, mooy jaamu Yàlla bañ ko bokkaaleeg dara, mooy topp njàngale yonentam sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tam nga jaamu Yàlla ci beneen wet, ne Yàlla nu mu bëree yërmande noonu la mbugalam metti, moo lay puus mboolem li mu tere nga daal di ko bàyyi. Waaw, nga daal di ko bàyyi. Waaye ni nga gëmee ne ni Yàlla amee yërmande, noonu la amee borom mbugal bu tar la ñeel yéeféer yi. Ñeel yéeféer yi. Kon yal na Yàlla musal ci loolu. Ñoom yéeféer yi dañ doon wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu tax Yàlla wàccul Alxuraan def ko waxu jàmbur, bañ ko def waxu arab? Lu tax Yàlla wàccee Alxuraan? Aka neexoon Yàlla wàccee Alxuraan, mais du ko wàccee ci làmmiñ arab, du ko wàccee ci langue arab, mais na ko wàccee ci langue jàmbur. Ajam mooy bépp langue bi nga xam ne du langue arab. Buñ ne ajam rek mooy képp ki nga xam ne doo arab, ajam nga. Te xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam arab la woon, famille am yépp ay arab lañ woon, ndax ñu ngi sokkee ko ci njaboot yonent Yàlla Ismaayil, te njaboot yonent Yàlla Ismaayil dañoo mujj nekk ay arab, ndax dañoo dëkkoon Màkka di làkk arab. Yonent bi juddoo ci Quraysh, waa Quraysh ñooy arab piir, te saa ñoo gënoon ci xeetu arab yi. Yàlla wàcce langue Alquran, waxam ci langue arab. Moo tax jàng arab, ku dul arab, lu war la ci yow ngir nga mun a dégg waxu Yàlla. Langue arab mooy sabab la, mooy sabab bi tax nga mun a dégg langue sharia. Langue sharia moo lay déggloo diine Yàlla ji. Te langue sharia mooy waxu Yàlla, waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon gis nga, ñu ne ñoom yéeféer yi nee nañ, walaw ja'alnaahu, donte def nañu qur'aanan, alqur'aana bi, ajamiyan, waxu jaambur, la qaalu, kon ñoom yéeféer yi dinañ wax ne, lawla fussilat ayatuhu, lu tax Yàlla faram-pàccewu ko, parce que ñun duñu arab, ñun duñu jaambur. Wax nañ ajam, buñ ko waxee, képp ki nga xam ne doo arab, ajam nga. Képp ki nga xam ne du arab, ajam la, mooy làkku jaambur. Borom bi nee na, su ma wàccoon Alquran ji def ko langue jaambur, la qaalu, yéeféer yi dinañ wax, bokkaalekat yi dinañ wax, du tax mukk ñu topp Alquran.
Lawla fussilat ayatuhu, lu tax leeraloo ko ci suñu làkk ñu mun a comprendre? Waaye Yàlla yombalal na làkku arab, képp ku ko jàng da nga koy dégg. Yombalal na waxam, képp ku jàng arab da ngay dégg waxu Yàlla tabaaraka wa taala. Gis nga, borom bi nee na kon donte wàccoon na Alxuraan def ko làkku jaambur, kon bët du lay, du tax mukk ñu topp Alxuraan. Booba dinañ ne waa, lu tax Yàlla leeraloo ko ba ñu dégg ko? Far sax ñoom dégg nañ ko, leer nañ ci seen bopp, ñu daal di féeteerlu. Gis nga nit bu nangul topp dëgg, léeg-léeg mu indil la ay argument yi nga xam ne da ngay xam ne loolu yenwul maana. Dafa bañ rek topp dëgg, xam ne lii mooy dëgg, waaye léeg-léeg mu indi leneen. Borom bi ne aajamiyun wa arabi, ndax Alxuraan dina nekk, lu tax, naka la Alxuraan di nekk làkku jaambur te yonent Yàlla Muhammad arab la woon? Kon ci làkk bi Yàlla, làkk bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo, ci la ko Yàlla wàccee waxam, waaye yónni ko ci xeet bi yépp. Moo tax ku dul arab, devoir la nga jàng langue arabe, waaye jàng langue arabe taxul tam nga dégg diine, mais moyen la nga mun a dégg langue charia. Langue charia jooju moo lay déggloo diine. Su ma doon joxe misaal, ñi nekk faculté de médecine, bu ñu leen di jàngal xam-xam médecine ci langue français la. Est-ce que ku déggul langue français, bu ñu la ko jàngalee xam-xam médecine ci langue français, da ngay dégg xam-xam médecine bi? Déedéet. Waaye boo déggoon français kese tam, munoo fexe ba dégg, jàng, comprendre xam-xam médecine lu dul ñu jàngal la ko. Ku jàng français kese, munoo fexe ba mun xam xam-xam médecine lu dul ñu jàngal la ko. Bu ñu la ko jàngale ci ngay comprendre. Kon làkku charia moo lay déggloo charia. Làkku charia mooy qaala Allahu, qaala rasul. Yàlla nee na, yonent bi nee na, tey ci interprétation, ci déggin saxaaba yi, ndax ñoo fekkoon wax yu du wàcc. Parce que am na yoo xam ne dañuy dégg langue arabe, dégguñu langue charia, ñu jël Alxuraan firee ko ci seen bànneex bakkan, firee ko ci seen déggin, te niñ ko firee du noonu la ko yonent bi firoon saxaaba yi. Kooku njuumte bu rëy la. Wala ñu jël xadis bi firee ko ci seen déggin langue arabe, fekk ni ko yonent bi firee du noonu. Li taxoon xadis bi war du noonu. Li ko waral mooy ñàkk a dégg langue charia. Waaye langue arabe moyen la pour nga mun a jàng langue charia. Langue charia moo lay xamal arab, diine ci. Moo tax Yàlla ne a ajamiyun wa arabiyun, naka la Alxuraan di ne làkk jaambur ba pare yonent bi ci boppam arab la? Kon du argument. Taxul sax ba Alxuraan leere ci bopp yéeféer yi, ñoom gëmuñu, dañoo dumoy. Kon yéen moytu leen. Borom bi nee na, qul, waxal, Alquran ji, huwa lillazina amanu hudan wa shifaa. Alquran ne njub la ñeel ñi gëm Yàlla. Yan Yàlla boole ci ñoom. Gis nga, ku gëmul Yàlla doo gëm Alquran. Ku gëmul Yàlla munoo gëm Alquran. Mais ku gëm Yàlla dëgg-dëgg ngay gëm Alquran. Moo tax Yàlla tabaraka wa taala nee ne, qul, wax leen, Alquran huwa lillazina, Alquran ñeel na allazina, ñi nga xam ne amanu, dañoo gëm, hudan, ñeel na leen mu nekk njub pour ñoom, wa shifaau, muy faj feebar xol. Lépp lu nekk ci seen xol ci kéeféer wala bokkaale wala kiñaan wala soxor wala sikki sàkk, Alxuraan dafay setal lool. Kon Alxuraan dafay faj biir ak biti, dafay faj kéeféer, dafay faj xol bu dee, dafay faj xol bu xomaat, dafay faj mooy Yàlla bi nekk ci nit ki. Waaye tam bu feebaree, bu jëlee Alxuraan jàng ko, mocc ko, Yàlla mun na ko wéral ci feebaram. Gis nga, yonent bi bu feebaroon, dafa doon jël kul walla, falak ak naas, di ko tari, di ko léemu, Yàlla may ko ci wér. Kon Alxuraan shifaun, dafay faj feebar, sikki sàkka ci xol ñi nga xam ne dañoo gëm. Yan Yàlla boole ci ñoom. Wa hudan, njub la tam, daf leen di orienté ci njub. Waaye Yàlla ne wallazina laa yuminuun, ñi nga xam ne gëmuñu Alquranul Karim.
Waaw. Wallazina laa yuminuun, ñi nga xam ne gëmuñu Alquraanul Karim, fii aadaanihim, nekk na ci seen noppi, waqrun, saañ. Man seen xol yi, seen noppi ñoo tëx, dañoo saañ seen noppi, ndax kéeféer bi moo ñëw muur seen noppi ba bu ñu leen waaree ci Alxuraan duñ ko dégg. Yan Yàlla musal lool. Am na am ne lënt bi nekk ci ñoom moo leen di lànk topp Alxuraan ak sunna. Loo leen wax ne ñu ni la lën, ñun fekkoon nañ maam yi def lii, fekkoon Alxuraan day fay nag ñu wax safaan bi, sunna day wax nangam ñu def safaan bi. Boo wax ñu layal ko lay bi nga xam ne ma anzala Allahu biha min sultaan, Yàlla wàcciwu ci lay. Kon Borom bi nee na ñi nga xam ne gëmuñu Alquran, fii aadaanihim, nekk na ci seen xol, ci seen noppi, waqrun, tëjukaay, mooy Yàlla dafa kaske seen noppi ba duñu dégg Alquran. Qul lahum ya Muhammad inna hadha alquran, mu ne waxal yo yonantu bi salaa sallam, njub la ñeel ñi nga xam dañoo gëm Yàlla ci cànkute, daf leen di faj ci réer ak sikki sàkk. Waaye ñi nga xam ne gëmuñu Alquran, nekk na ci seen nopp yi saañ ba duñu dégg Alquran ba di ko topp. Wa huwa alayhim, Alquran nekk na seen kaw ama, silimaxa, mooy Yàlla dafa silimaxa seen nopp, silimaxa nañ seen bët yi, duñu gis dëgg ba di ko topp. Gis nga aaye dañuy firante, ndax tafsir bi gën a wér ngay tafsir Alxuraan ak Alxuraan, wala ngay tafsir Alxuraan ak sunna. Borom bi nee na wa nunazzilu min alquran, dinañ wàcce ca Alxuraan, maa huwa shifaun, li nga xam ne dafay faj réer ci nit, kéeféer ci nit, bokkaale bi nekk ci moom, xol yu bu ñaaw wala coxor, iñaan, yooyu yëpp Alxuraan dafay faj ci nit bu fekk ne gëm na ko daal di ko appliquer. Wa rahmatun, mu nekk yërmande, lil muminina, ñeel ñi gëm Yàlla. Kon foo nit ki gëm lool soog a njëriñ nit ki. Bu gëmul, Alxuraan du ko njëriñ. Bu ko déggee te gëmu ko tam du am njëriñ. Borom bi ne wala yazidu zalimin, njàng Alquran, waaraate Alquran du dolli yéeféer yi, tooñkat yi, illaa xasaara, lu dul pertange. Allahu akbar. Moo tax ñi gëmuñu Yàlla, Alquran pertange la ci ñoom. Hudan lil muttaqin la Yàlla wax, njub la ñeel ñi nga xam ne dañoo jub. Wa innahu la xasratun ala alkafirina, Alquran pertange la ñeel yéeféer yi parce que gëmuñu ko. Kon nañu woy moytu mel ni ñoom, ndax def seen jëf mun na la yóbbu ba nga xam ne Alxuraan du am jeexintal ci nit ki. Ñaata mbir la Alxuraan digal, ñi ëpp duñ ko def. Ñaata mbir lay Alxuraan tere, ñi bëri dañ koy def. Xoolal riba bi te nu mu tasaaro ci biir jullit yi, ci njaay ak njënde, te Alxuraan daf ko tere. Xoolal bokkaale bi nu mu tasaaroo tey, te Alxuraan daf ko tere. Gis nga, xoolal ñaaw jikku yi tasaaroo ci biir nit ñi, te Alxuraan daf ko tere. Xoolal ñàkk rafetal jëme ci wayjur nu mu tasaaroo ci biir nit ñi, Alxuraan daf ko tere. Xoolal xotti wormay jullit nu mu tasaaroo te Alxuraan loolu yëpp daf ko tere. Da ngay gis kuy jàng Alxuraan ba pare di saaga mbokk jullitam, di ne diw naafeq la, te Alxuraan dafa tere loolu yëpp. Gis nga, kon bu ñu doon wax li Alxuraan tere te ñu ngi koy def suñu réew mi dafa bëri. Xoolal muuraay te ñaata jigéen jullit Sénégal ñooy muuru? Ñaata jigéen jullit bu ñuy génne seen kër, seen cër yi génne ci biti, te pourtant ne ci diine ji lañ bokk, te pourtant ne ñu ngi ànd ak seen waajur yi ci kër yi, wala amaan na sa ñi leen jiite ci wàllum diine ñu ngi gis lool noppi. Kon gis nga lan la Yàlla wax jigéen jullit: qul lil mumini, yaa ayyuhan nabi, qul li azwajik wa banatik wa nisaa'il mu'minina yudniina alayhinna bil jalabib. Waxal sa soxne, sa doom yi ak jigéen julliti nañ muuru. Kon lay waral lool mooy ñàkk gëm Alxuraan dëgg-dëgg moo ñu puus ci li. Ku gëm Alxuraan, lu Alxuraan di digal la da nga koy def, lépp lu mu tere da nga koy baax. Moo tax saxaaba bu ñu mobilisé ñëw ci kër yonent bi di bu xam lan mooy jukku yonent ba Yàlla tàggu ko, yaa Aïcha ne kaana xuluquhu alquran. Ñaata nit ñooy toroxal jigéen ci néegu sëy, te Alxuraan ne wa ashiruhunna bil maaruf, na ngeen ànd ak soxna yi ci anam bu rafet, na ngeen dëkk ak ñoom ci anam bu rafet, na ngeen leen muñal, na ngeen rafetal jëme ci ñoom. Te am bagaay. Ana ñaata nit ñooy am njaboot ba pare abandonné xale yi?
Te pourtant ne wa alal mawludi risquhunna wa kiswatuhunna bil maaruf. Baay bi moo war a dundal njaboot bi, moo leen war a dëkkal, dundal leen bu ñu feebar mu faj leen, moo leen war a woddul bu ñu rafle. Ana ñaata nit ñooy dem di takk soxna, amal moom njaboot ba pare abandonné ko dem seen yoon, seen yoon newu ci. Kon li waral loolu mooy ñàkk gëm alxuraan dégg. Buñ ko gëmoon dañ koy jàng ba pare appliqué. Ki gëm alxuraan, màndarga bi danga koy jàng, dégg ko, mokkal ko li nga mun a mokkal, waaye li gën a am solo mooy nga jëfee ko. Kon suñu Borom tabaaraka wa taala nee na seen nopp yi dañ ko saañ, ñu tëxloo seen nopp yi dañ ko saañ ba ñu tëx, duñu dégg alxuraan, duñu dégg njub, waaye seen bët yi dañ ko silmaxa, mooy duñu gis dëgg. Yan Yàlla musal. Li ko waral lool mooy Yàlla bi nekk ci ñoom wala weddi Yàlla. Moo tax misaal ñooñ Yàllaa ngi leen misaale ulaika, yéeféer yi nga xam ne dañoo sori ci njubum Yàlla, dañoo sori ci alxuraan, dañoo sori ci sunna, seen yoon nekku ci alxuraan ak sunna. Mi ngi mel ni seen misaal yunaadawna min makaanin baid, ñu ngay woo nit ki nga xam ne dafa sori. Yunaadawna, ñu leen di woo, min makaanin, ci place, baidin, bu sori. Xam nga nit ku sori boo ko woowee du la dégg. Nit ku nekk amoo siis nga taxaw fet ko ne: "Eh diw, est-ce que dina la dégg?" Kon ni ñu soree alxuraan moo tax du ñu nangu appliquer alxuraan. Bu ñu leen woowee ci alxuraan ak sunna duñ ko jëfee. Yan Yàlla musal lool. Yan Yàlla musal ñu woo la ci téere Yàlla, ñu woo la ci sunna yonent bi, yow nga ne jullit la ba pare doo ko wuyu, wala ni nga koy wuyee, ni nga koy weddee, wala ni ngay dumee alxuraan ci sa jëf. Yan Yàlla musal. Kon ulaayka ñooño yéeféer yi, Yàlla nee na ci sori bi ñu sori ci alquran bi te duñ ko dégg, duñ ko jëfee, mi ngi mel ni yunaadawna, ñu woo leen, min makaanin, ci place, baidin, bu sori, duñu dégg, duñ ko comprendre. Moo tax Ibn Abbas nee na seen misaal mi ngi mel ni bahima bi nga xam ne buñ ko wax, xam nga bahima boo waxee du dégg, lu dul son bi rek lay dégg, mais doo xam li ngay wax. Kon yal Yàlla musal ci dumay alquran, yal Yàlla musal ci wane alquran ginnaaw, yal Yàlla musal ci ñàkk a jàng alquran, waaye yal Yàlla musal ba jàng ko ba pare ñàkk a jëfe, loolu musiba la. Borom bi nee na: "Wa laqad aatayna Muusa", li wér te wóor jox nañu Muusa alkitaaba, téere bi. Faxtulifa fiihi, waa bani Israil wuute ci téere bi. Kon yonent bi bul misère. Tey boo wooyee sa mbokk yi, ñii tuub dugg ci lislaam, ñii weddi la, ñii nangu ñu dumoy la, kon du yow kese. Yonent Yàlla Muusa jiitu na la, Yàlla jox na ko Tawraat, mais dafa lànk topp Tawraat. Astafurla, dafa am ñi gëm Tawraat ci bani Israil, waaye am na ñi nga xam ne dañoo weddi, ñi ëpp dañoo mujje weddi. Borom bi nee na ñu wuute ci Tawraat. Am na ñi nga xam ne gëm nañu Tawraat, topp yonent Yàlla Muusa, waaye am na ci ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi. Aaya bi ngir wettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bañ a am misère ci wuute bi nga xam ne ay li ëpp ci ay jegeñaalem, ay nitam dañu wuute ak moom. Yow miy wootekat, boo xasee jottali, sa jaan wàcc na. Buñ la weddee, yonent yi jiitu am nañu leen weddi. Bu amee ñu la nangul, am nañu leen nangul. Du ñépp ñoo lay nangul. Kon li war ci wootekat bi mooy jottali kese. Gis nga. Kon yow yonent bu am tiis ci sa mbokk yi, ci wuute bi ñu wuuteeg yow, am na ci ñoom ñi nga xam dañoo gëm, waaye am na ci ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi. Borom bi ne: "Walawla kalimatun sabaqat", bu nekkuloon ndogal Yàlla jiitu na ne nit ku nekk Yàlla balaa mu lay faat fu sa àpp jot, ndogal bi nga xam ne sabaqat jiitu na min rabbika ci sa borom, la qudiya baynahum, kon dinaa dogal ci ñoom képp ku weddi Yàlla rek ñu alak ko ci saas, ñu ràññee ñi jub ñi ak ñu dëng ñi. Dëgg bi daal di leer nañ. Mais Yàlla dogal, du jàpp nit, du ko faagagal, du ko faat lu dul ndogalam àppum jot. Firawna lu nekk defoon na, bu neexoon Yàlla, keroog ba Yàlla yónni Muusa ci Firawna, Firawna weddi ko, ci saas la ko Yàlla di alak. Keroog ba Muusa ne maay seen borom, keroog ba Firawna ne maay seen Yàlla bi gën a kawe, bu neexoon Yàlla alak ko, mais Yàlla daf ko bàyyi ba waxtoom jot. Yàlla yàkkamtiwul, ku nekk dafa la defal àpp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boo gisee aji kuy mooy Yàlla, wala ki fétérlu, wala ki weddi, Muy weddi, xéewalam di yokk, bu ko ñee, xamal ne istidraaj la. Loolu mooy Yàlla daf koy ootal ngir mbugalam gën a tar, ngir mbugalam gën a yokku. Mais bés bu ko Yàlla nar a alak, mbugal bu metti lay doon ci moom. Kon Yàlla nee na bu nekkuloon kaddu Yàlla mooy ndogal, ndogal bi jiitu ci sa borom, la qudiya, kon dinaa àtte, baynahum, seen diggante, mooy képp ku weddi Yàlla ci saas ma alak ko, ki gëm Yàlla ci saas ma bàyyi ko, booba dëgg bi leer seen kanam fii. Wa innahum, waaye Yàlla nee na maa ngi leen di muñal ba yowmal qiyaam. Ku weddi, Yàlla dina bàyyi nga dund ba fu mu ko soob, waaye nit ki bu faatu ci la ko Yàlla ëllëg réglé ko, daal di ko mbugal bu nekk dafa weddi Yàlla. Waaye bu fekkee ne ki gëm Yàlla la, ëllëg Yàlla tabbi ko ci àjjana. Kon na nga muñ ci liñ lay sonal, na nga muñ ci liñ lay wax, nga continuer sa woote. Wa innahum, wér na ñoom de, la fi shakkin minhum, ñi ngi sikki sàkka ci Alquran, déng déng. Waaye borom bi ne man amila saalihan, képp ku def lu baax, fa li nafsihi, boppam la ko defal. Njëriñ bi ci moom, njëriñ bi mi ngi dellu ci moom ci àdduna ak àllaaxira. Lu baax fi la koy Yàlla di fayee nit ki ci àdduna, bu nekk ku gëm Yàlla, yowmal qiyam Yàlla fayaat ko double. Waaye bu fekkee ne yéeféer bi la, lépp lu mu def ci lu baax, lu bokkaale bi nekk ci moom, weddi Yàlla bi nekk moom moo koy yàqal. Te ci àdduna la ko Yàlla di fay, àllaaxira bu ñëwee du am dara. Yal na Yàlla musal. Kon suñu diina ji, diina xam-xam la ak jëf, ngëm la ak jëf. Jëf ci boppam ci ngëm Yàlla la bokk. Al iman, al amal daaxilu fil musamma al iman. Jëf ci boppam dafa dugg ci ngëm, ndax Yàlla bu mu ne nañu gëm rek, daf ñuy indil jëf: julli, koor, ñaan, jàng Alquran, sujuud, aji Màkka, def lu baax, sori lu bon. Loolu ay jëf la. Gis nga, moo tax Yàlla ne képp ku def lu baax, sa bopp nga ko defal. Wa man asaa, képp ku ñaawal jëfam, fa alayha, ci boppam lay tegu yowmal qiyaama. Wa ma rabbuka, sa borom nekkul, bi zallaam lil abid, di tooñ jaam, du tooñ kenn. Li nga def loolu la lay fay. Soo def, man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayhi. Alquran dañuy firante, boo delluwaat ci Zalzala, fa man yaamal mithqaala zarratin xayran yara. Ku def lu gën a tuuti lu baax te yàqoo ko ci ngistal ak wane, yowmal qiyaam Yàlla won la ko, fay la ko. Wa man yaamal mithqaala zarratin charran yara. Ku def lu bon, lu ñaaw ci jëf yu ñaaw te tuubul, bu dee yowmal qiyaam dañ koy gis. Kon nañ rafetal suñu jëf. Bu ñu bokk ñuy ne noonu ngëm Yàlla wax rek la, boo xasee gëm, boo ne laa ilaah la, jeex na, lu la neex def. Déedéet, defal lu baax. Lu baax moo lay jàppale ëllëg nga jege sa borom, Yàlla yërëm la, dugal la àjjana. Lu ñaaw mooy tax nga sori Yàlla, yal Yàlla musal. Yàlla mun na la ci mere ëllëg mu tàbbiloo nit ki sawara, yal Yàlla musal. Kon nañ rafetal suñu jëf. Ilayhi, ci moom dong Yàlla, yuraddu ilmu saa, xam-xam bés penc ci moom dong lañ koy delloo. Kañ la bés penc di am, kañ lay nekk, kenn xamu ko. Du yonantu, du waliw, du malaaka, du kenn. Moo tax ku ne man xam naa bés penc kañ lay taxaw, dañ ne waxoo dëgg, dañ ne déedéet, waxam wérul, ndax Yàlla xamalu ko kenn. Gis nga, ilayhi, ci moom dong, yuraddu, la ñuy dellu, ilmu saatu, waxtu bés penc kañ lay doon. Waaye Yàlla xamal na yonantu bi sallallahu alayhi wasallam màndarga yi. Comprendre nga? Borom bi nee na lan moo ci toppaat?
Wa ma taxruju.
Wa ma taxruj. Kon mu indi aaya bi, kon ci bés penc xam-xam bi ci Yàlla dong la, te ki nit ki xamul kañ la. Kon na nga góor-góor, bul nekk di mébét, damay bàyyi ba ma am lii, damay bàyyi ba ma âgé wu, damay bàyyi ba ma am nangam. Xamoo kañ la aman na. Te nit ku nekk boo faatu sax bés penc taxaw na. Xamoo kañ ngay faatu. Kon na nga góor-góor, profito, def lu baax, wottaniku mboolem li Yàlla tere. Gis nga, Yàlla tabaaraka wa taala nee na wa ma taxruju, amul lenn liy wan ne bés xam-xam bés penc ci Yàlla dong, Yàlla rek moo xam. Mi ngi ñuy jox misaal yi wane ne àllaaxira am na, te misaal bi nga xam ne ñun ñëpp ñu ngi ciy teg bët. Yàlla ne wa ma taxruj, du génne, min thamaratin, ay meññet, min akmaamiha, ci biir ndeyam walla ci biir xobam. Wa ma taxmilu, du ëmb, min unsa, jigéen, Wala tadau, du wasin, illa bi ilmihi, lu dul ci xam-xam Yàlla la. Amul meññeent buy sax lu dul ci xam-xam Yàlla la. Mboq bi ci biir xobam, kan moo mun a taxaw gis mboq bi, xam ne ñaata mboq moo nekk ci biir? Kenn, Yàlla rek moo xam. Kan moo ñuy wax ne keroog ba béykat bi gasee suul, kañ la xob bi di génne, kañ la gàncax bi di génne? Yàlla rek moo ko xam. Jigéen tam, keroog bañ ko mayee borom këram, mu ànd ak borom këram ci lal, du xam ban waxtu la walla ban guddi la jël loolu. Day jékki-jékki toog 2 mois rek, 3 mois rek, commencé di yëg ne moom am na, wonu na lor. Mais exactement kañ la doom bi sosoo, Yàlla rek moo ko xam. Ndax doom bi góor la ak jigéen la ba muy nekk mani, waxuma la ba mu dem ba forme, ba léegi mun nañ jël appareil xam. Avant lool, xale bi ba muy toll lu mu deret, ndax kan moo xam góor lay doon walla jigéen lay doon, walla dina gudd fan walla dina gàtt fan, walla dina yaatu wërsëg walla dina gàtt wërsëg, walla dina am barke walla safaan bi? Kenn xamul ku dul Yàlla. Kon kenn xamul kumpa ku dul Yàlla. Yàlla rek moo xam kumpa. Waaw, moo tax Yàlla nee na amul benn meññeent buy génne ci xobam, amul benn soxna buy won lor walla muy wasin, lu dul Yàlla xam na kañ la. Ah, kon nañu ragal Yàlla, nañ dellu Yàlla ak xam. Bu ñu jël àq Yàlla di ko jox Masamba ak Mademba. Masamba ba muy juddu xamul kañ la juddu. Masamba kero ba mu nar a faatu xamul kañ lay faatu. Ba mu faatu dañ ko sàng yóbbu ko suul ko. Moom moo gën a aajo yërmande Yàlla, mooy boo demee danga koy ñaanal, mais doo ko ñaan. Yàlla nga war a ñaan. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Wa yawma yunaadihim, bés bu ñuy woo yéeféer yi, ñi doon bokkaaleeg Yàlla, ñi yaakaaroon keneen ku dul Yàlla, ñi jël keneen ku dul Yàlla def ko ci place Yàlla. Yàlla ne: ayna shurakaayi, ana ñi ngeen ma boole woon? Ana yàlla yi ngeen ma askane woon? Ana ñi ngeen ma askane woon? Ana ñu? Ana Masamba? Ana Mademba? Ana sama àq man Yàlla bi ngeen jëloon jox ko keneen ku dul man? Ana malaaka yi ngeen yaakaaroon? Ana yonent yi ngeen yaakaaroon? Ana waliyu yi ngeen yaakaaroon? Nañ ñëw. Wallahi kenn du wuyu. Ah, yéeféer yi bu ñu demee ba gis dëgg-dëgg xërëm yi yoruñu dara, munuñu seen bopp wax, munuñu seen bopp dara, wax ma di munal keneen. Qaalu, ñu ne, aazannaaka, ñu ngi lay yëgal ne, maa minna min shahid, amul kenn ci ñun buy seede ne am nga morom yow Yàlla. Ñun ñëpp te weddi nañ ne ndekete yow amoo dend, yow yaay kenn, juum nañu ba ñu jële keneen di la ko dendale. Ñun ñëpp tey d'accord nañ ci àllaaxira, kenn munul dara ku dul yow Yàlla. Kon ñu ngi lay seede ne xamuñ, kenn munul, xërëm yi du ñu mun a tinul, Masamba du ñu mun a tindul, Mademba munuñu dinul, lu dul nga joxe ndigal. Gis nga, Yàlla nee na bu booba ñoom ñëpp ñi doon jaamu xërëm yi dañuy weddi seen xërëm yooyu. Ñi doon jaamu ku dul Yàlla dañuy weddi ñooñ ñi doon jaam, parce que dañuy xam ne ñooñ mënuñu dara, dañ leen naxoon. Ñu ne amul kenn ci ñu buy seede ne am nga moroom, am nga dend. Borom bi ne wa dalla, sanku na, anhum, ci yéeféer yi, maa kaanu, li ñu nekkoon, yaduuna, doon jaamu, min qablu, li jiitu ñu ñëw àllaaxira. Ñi ñu doon jaamu ci àdduna dañuy dem ba réer leen mes. Wa zannu, ñoom dinañ dem ba yaakaar ne ñi ñu doon jaam, maa lahum min maxiis, amul ku leen mun a muccal ci mbugal Yàlla, amul ku leen mun a xettali ci mbugal Yàlla. Kon mbokk yi, nañ jaamu Yàlla, nañ ko wéetal, nañ ko jox àqam, waaye nañu tënku ci njàngale ki Yàlla yónni. Mucc bu nekk mi ngi nekk topp Yàlla ak yonent bi, ak topp képp ku la toppuloo Yàlla ak yonent bi. Waaye ku jël àq Yàlla jox ko keneen ku dul Yàlla, ëllëg rëccute lay doon. Bu fekkee ne ki ñu jox àq Yàlla nangu na, moom tam dina rëccu, du mun a dara. Ku munul boppam, wax ma mu munal keneen. Faaqidu shay laa yu'ti, arab ne ku amul du joxe. Kon yal na Yàlla may pas-pas bu leer, yal na Yàlla boole ñiy jaamu Yàlla di ko wéetal, yal na Yàlla musal ci bokkaale ak weddi Yàlla, waaye yal na Yàlla musal ñiy jiyoo Yàlla ak yonent bi, yal na Yàlla tënku ci njàngale yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne lii mooy dëgg, wërsëg ñu topp ko, wan ñu safaanu dëgg ba ñu xam ne lii mooy safaan dëgg, wërsëg ñu sori ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.